Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, waaye tamit di nuyu képp koo xamante ne nii yaa ngi fii, di nuyu tamit waa Yoff gi yëpp, ndax yaakaar naa ne tey élément bu ñaaw bi moo ñu fi woo tey, muy def open press am. Di nuyu presse bi nga xamante ni mën naa ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp, di leen gën a siyaare bu baax a baax a baax. Waaye yaakaar naa ni ñu ngi jëm si journée bi nga xamante ne nii moo jëm samedi, muy le 8 bi ñu dëgmal. Élément bu ñaaw war see bëre ak courant. Élément bi ñaaw bi nag def na fi li nga xamante ne moom mooy open press am. Ñu bàyyi élément bu ñaaw bi mu nuyoo ak askan bi.
Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari waajur, di santaat suñu ñaari waajur lu wér, di santaat suma yaay, di santaat suma yaay, di sant suma papa, di santaat suma papa, di wax onze billahi mina seytaani rajim, yàlla nañu Yàlla musal seytaane. Di sant sëñ Bas Basiru Mbacke, sama sëriñ, aw ma fayam. Sëñ Bas, sëñ Bas, ñu lay nuyu lu wér, ñu lay nuyu, ñu lay sant. War na Sëriñ Touba. Sëñ Bas, ñu lay ziar lu wér a wér a wér a wér a wér. Ñu la ziar romb nañ ko, war na alxuraanu. Youssou Gueye, ñu ngi lay ziar. Youssou Gueye mbër, ñu lay ziar lu wér. Gis nañ sa taxawaay si man. Yee mënoo nga xool ne mooy loolu, mais ay mbir ma jàppe ne sa rakk.
Mais ñu gis ni tey waa Yoff, yaakaar naa ne ñëpp a génn ñëw soutenir la. Ah, ñu gis gars yi ay ñoom caatu ngéwél, ñoom ñëpp ñëw wane seen bopp si yow. Lan la lay def?
Waaw, mooy li ma la ko waxee woon rek, li ma ko waxee woon signature laa koy waxaala fii. Billaay wallaay taala, mbayaar bi ku ko gis xam ne gars yi gën nañ ko gis. Boo ko gisee rek am na lu tax. Ay mbir la, ay code la. Mbayaar bu mag bi boo ko gisee mu ñëwal mbayaar bu ndaw bi rek, ay mbir la. Lamba ji dañ ko soxla, te lamba ji ay code la. War na Serigne Touba Mbacke. Te lamba ji ngay gis ni wajee bari rek, mais lamba ji na waaj ne bu ñëwee, bu bëggee dina xeex, bu nanguwul dina xeex.
Mais courant nee du la may dara de.
Lamba ji ngay gis nii laa la wax. Sama gars yi digaluñ ma bëri, xeex lañ ma digal. Naka bàyyi si xelam.
Mais est-ce que ñeme ngaa jàkkaar ak moom, samp jaaga ak moom, xeex ak moom?
Man jàmbaar laa, man jàmbaar laa. Bu ñuul kuk bi ngay waxal, polom bu ndaw bi.
Ndeysaan.
Bu ñuul kuk bi, bu ñuul kuk bi ngay waxal, polom bu ndaw bi, bu tàng jër si diggu maaro bi.
Ndeysaan, mais Yaamatu daa am lu ma yóbbante. Yaamatu nee na ma.
Waaw, daa am lu ma bëgg a déclencher. Noonu ko Assane Menga, Assane Menga dara, directeur Dakar Dem Dikk. Ñu lay woo si làmba ji, di la wax ne nag làmba ji jël nañ si 10 bolok. War na Serigne Touba Mbacke, di la wax nga ñëw jàpp si. Parce que làmba ji nii lambi moolu mbaale la. Waxoon naa la ko signature bi. Làmba ji moolu mbaale ñooy tàmm fi nga ko bëggee.
Nga ne ma lan?
Taamul foo ko bëggee, kalu santara wala kalu gen wala kalu bopp. Lépp a ngi si gaagi. Yaa xool loo ko taamoo rek, ma defee ko noonu.
Dégg loolu, mais Yaamatu daa am lu ma yóbbante si yow, nee na jeexaay bi lan la?
Adja, Adja, madame la maire.
Waaw.
Adja, madame la maire, maa ngi koy woo si làmba ji, di ko wax ne yàgg na si jàpp.
Mais di nga sant.
Na ñëw jàpp si.
Di nga sant.
Adja Menga téer, ñu ngi lay woo si làmba ji. War na sëñ Bamba. Yee waaw, Cheikh doomi Yoff, sama patron. Waaw, maa ngi koy woo si làmba ji, di nga wax ne làmba ji sas naa ko ñaari kaar. Waaw, te caaxaanu ma, sas naa ko ñaari kaar. Ay mbir.
Mais yaa matu nee na ma yow sa jeexaay bi lan la? Entraînement yi métti la wala lan la?
Waaw, lii ay mbir la. Làmba ji ay mbir la. Dama koy def kot.
Mais dafa xooloon ni combat bi passé nga gënoon a volume te combat bi.
Waaw, combat bu nekk ak lu muy laaj. Combat bi mbayaar bi dama woo suru ko am lu ma dig. Te li ma dig loolu moom laay valider, incha Allahu rabbi.
Kon yaakaar naa ne pare nga si bépp côté.
Lépp nice. Lépp nice. Di bër gërëm nag sama kosi. Sama kosi maa ngi koy gërëm, Abibulaay. Aw ma fayam. Ismaïla aw ma fayam. Pape Ndiaye aw ma fayam. Sama kosi fajar bi nag maa ngi koy gërëm bu baax, Abu Samba.
Wul yaa matu wul.
Abu Samba laa la wax, dëllul li ma lay wax. Abu Samba maa ngi koy gërëm bu baax, aw ma fayam. Damay téye ay fajar di ma teg lu metti.
Di nga ñëw foofu, wul yaa matu. Matu ñëwal. Déglu ko waay.
Sa adversaire nee na stratégie ngay teg, ñeme woo xeex ak moom. Ñi nga daan bëreel ak moom du ñu benn. Lamb ji wax doom nga ci am 1000 kees ak matul kees. Nee na boo fekkee di fekk ay triple kees.
Yaa ngi dégg.
Waaw, moom dafa wax fi xelam toll rek. War na alxuraanu karim. Mais lamba ji laa gën a respecté samay lamb. Lamba ji ngay gis ni laa gën a respecté samay lamb. Lamba ji sama yaay moo ma ko jëlloo. Sama yaay moo tëdd yeewu na ma demal jël booy boobu ñu lay woowee. May yeewu di dem di dugg si dus bi, yeewu Mataan Njaay oo ma. Bi ma waxee fils de courant, dama ne ko amul wax. Moom bu ko neexee sax jarul may ñëw. Parce que lamba ji sama yaay moo ne ma demal nga jël ko. Lamba ji mooy sa jàllukaay. Te damay jàll, damay dem. Assane Menga ñu ngi lay woowaat. Daga directeur.
Mais yow taxawal, yow ngay lébu. Bàyyi fi ay lakkantaan ay yooyu yëpp nga bàyyi leen fi dem jël courant. Est-ce que courant wóor na si yow?
Nee naa la courant. Courant boo demee nga laaj la moo ko yéem. Wóor na Serigne Touba Mbacke. Courant boo demee nekk la moo ko yéem. Ah, ay mbir. Damay ñëw def li ma war a def si code te dara du xew. Ay mbir man dañ ma yónni yàkkamti ma. Yee, dañ ma yónni man yàkkamti ma. Noonu la demee nag.
Mais santal gërëm mu gaaw.
Guèye, Youssou Gueye mbër, ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, dootu kenn dootu ko oote Youssou Gueye mbër parce que jàmbaar la. Woo na Serigne Touba Mbacke. Xam nga di woo monsieur le maire, monsieur le maire ñu lay woo si làmba ji. Monsieur le maire ñu lay woo si làmba ji. Monsieur le maire ñu lay woo si làmba ji. Adja Silla, Adja Silla madame la maire ñu lay woo si làmba ji. Adja Menga ñu lay woo si làmba ji. Tahirou Sarr ñëpp ñu leen woo. Kéba Kanté ñu lay woo si làmba ji.
Mame Dawda. Pape Aïdara.
Ama la Pape Aïdara amuñu fayam. Woo na Serigne Touba Mbacke. Démb dafa jël matériel am sol essence. War na alxuraanu karim jox ma na ma demal xam bi. Te ñun lébu ku ñu xam ne ñun xam ne ñun loolu lañ xam. War na Serigne Touba Mbacke. Boo ñu jiwee teraanga rek ñu fay la teraanga. Te man dama doon ndaw moo xamante ne nii du ma bàyyi. Waa Yoff lañ bàyyi xel si man. War na sëñ Touba. Man du man de. Lii yëpp du man. War na alxuraanu karim. Lii du man de. War na Serigne Touba Mbacke.
Borom bi la.
Borom mbaar mi la. Borom bët bu rëy bi. War na alxuraanu karim, du gàllaaj, du ñaan, du dara. Man làmba tegu ma ko si loolu. Waaw, borom bi laa ko teg. Man kenn du ma ñaanal. Kii rek a may ñaanal. Maa ngi woo sama waa Gàlle. Waaw, di woo sama waa Gàlle. Maa leen di woowaat, di leen woowaat. Di woo waa aar. Di leen wax làmba ji. Làmba ji.
Waaw.
Waa aar. Làmba ji. Sañse leen ba naas ñëw yéeg si kaw ma yëngal ko. War na sëñ Touba Mbacke. Mafia caali bi. Kon dab kenn du leen wax. Isaa dégg war na sëñ Bamba. Baliye Thérèse kon dab kenn du leen wax. Man làmba ji nii soxla ma si kenn du ñëw di tilim na ñëpp sañse. Parce que nga lan la ñuy def? Dañuy sañse. Man mii sax damay sañse bu may ñëw.
Looy wax promoteur bi?
Waaw, promoteur bi kon ni ma ko waxoon rek.
Waaw.
Làmba ji dinaa mobiliser ba mu tiit.
Ah, kon mën na la xaar si mobilisation, kon pare ngeen.
Xanaa déggoo li ma la. Làmba ji dinaa mobiliser ba mu tiit. Sama bët war na alxuraanu karim. Yaamatu yaamatu, dama lay am benn message bu ma la lancé. War na alxuraanu karim. Mooy waa kër, non damay dëllu waa kër Balla Gaye, nan lañ tudd sax? Alburax.
Alburax.
Alburax nekk mu jeesuñu ñun ndaw yi Yoof. Ñun dañ bokk si làmba. War na alxuraanu karim. Fii am na lépp. Fii am na mbër ngéwal boo bu jóobu la géwal nga yàqu.
Dëgg la.
Fii am na dubbun numéro 2. War na sëñ Touba. Abo am na fi. Isa dégg fii ta bàyyi ngañ moom kenn du ko laal. Da ngay xalaat doo xippi. Kon la ñëw may ñu Teg ñu doole. Doomu Yoff a ngi Ay Mor Yapa.
Mbër géwél am na fi.
Parce que dégg, maa ngi gërëm Mamari, di gërëm Mor Yapa, maa leen di gërëm bu baax. Caatu Yoff, maa lay ñaanal Yàlla may la ndam.
Ndeysaan.
Waaw, Dubunda kenn du la wax, dañ koy jëli le 8, le 15 ñu dem jëli ko. Kii yaa Saliou, ñu lay woo si làmba ji, di la wax ne waaw, yow jàmbaar nga, war na Serigne Touba Mbacke, di la wax ne nag nga ñëw jàpp si làmba ji bu baax a baax. War na alxuraan.
Ayca, mu ngi noonu, jërë ngeen jëf, ayca.
Waaw, di sant journaliste yi fi teew yëpp. War na Sëñ Touba, parce que je fais tout à quoi, parce que ku bàyyi lépp, ku bàyyi lépp, ku bàyyi lépp ñëw ba fii nii, kooku jàmbaar la. War na Sëñ Touba, aw ma seen fay. Baye Assane, maa lay woo si làmba ji. Baye Assane Thiaw, maa lay woo si làmba ji, di la wax nga ñëw jàpp si bolo gi. Woo na Sëñ Touba Mbacke. Di woo sama gaay yi, sama waa gàlle, mère Ayta Thiaw, aw ma fayam. Sa combat ba sa combat mooy jël ay ñetti mbana di ko teg, te làmba ji nii nee naa ko mu teg 30 mbana, parce que ñëpp laa bëgg ñu ñëw añse. Yaa matu, damaa bëgg nga dégg li ma lay wax, nga ñëw añse.
Ndeysaan, ayca, mu ngi noonu, bëgg nañ si yow, ayca.
Di la wax ziar Baye Ngañ, Baye Ngañ, maa ngi koy ziar bu baax, aw ma fayam. War na Sëñ Touba. Waaw, di ñaanal ñëpp, di ñaanal kilifa diine yëpp, maa leen di ñaanal. Waaw, Yàlla bàyyi leen fi. Waaw, di wax xam na appel nañ si jàmm, lekk si ginaar yi, lekk si yàpp yi, xam nga ma la Allah ji berne ma quoi, andi ma tegal ma nii pat non kara loolu kon la.
Rendez-vous le 8 la.
Mafia borom seret bi, waa ñaay bi, yéen a nga fa am Ngor, Wakaam, Tarawo, ñu leen woo si.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di lay wax ne bu ñuul kuk bi kon la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mu gàlla di ma xaar, damay ñëw mu waaw ay kot.